أولئك القوم لا يشقى جليسهم يجازفون المريدين سعادات. طوبى لعبد المريد صادق لهم. أولئك القوم لا يشقى جليسهم يجازفون المريدين سعادات. طوبى لعبد المريد صادق لهم. أولئك القوم لا يشقى جليسهم يجازفون المريدين سعادات. طوبى لعبد المريد صادق لهم.
Waaw, asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan ci seen site internet Sénégal 7. Ñu dellu siwaat rek ci li nga xam ne moo jëm ci waajtaayu màggal gi. Ginnaaw nag ba nga xamante ni ji rek ñi nga xam ne ñooy mbokki taalibe yi ñu ngi bàyyi ko fu ne ngir jëm si dëkk bu sell bi ngir màggalale ku tedd ki Serigne Touba Xaadimu Rasuul bésam bi. Waaye ni ki noonu tamit ñu nit ñi ñu def suñu liggéey mooy seeti ñi nga xam ni ay kilifa lañu, waaye tamit seen xam-xam dafa màcc jëm ci taarixu li nga xam ne rek mooy ku tedd ki ngir ñu mën koo yegge taalibe yi. Kon kiñ ci dalal tey rek di Serigne Cheikh Khady Fall, nga xam ni moom it sëti Cheikh Ibra la, te xam na lu bari ci li nga xam ni mooy yoon wi, rawatina diggante ki nga xam ni mooy Cheikhul Khadim ak maamam ju tedd ji Cheikh Ma Ibrahima Fall Lamp Babou Mouridina. Kon sans plus tarder rek dañ koy bàyyee kaddu gi mu nuyoog mbokk téléspectateurs yi, ñu jugoog moom nag ci li nga xam ne rek mooy jotaay bi. Asalaamaaleykum Cheikh.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Tawil lana umrana, sahil lana badanan wa hablana rusda wa tawfiqa yàllaahu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu jiitalee suñuy kàddu ci ñaan Cheikh Ahmadul Muntaxa, suñ borom yàggal ko fi te may ko wér, moom mi nga xam ne moo woote bis bi ci teewaayub sëriñ, doon toog fi jotaayub Sëriñ Tuba. Di ñaanal Sëriñ Amdi Moodu Mbenda, suñ borom yàggal ko fi, di xalifa bu maam Cheikh Ibrahima Fall, te may ko wér. Di fàttaliku nag suñu waajur Alaaji Sëriñ Cheikh Jëmbu Fall mi fi jóge te doonoon koo xam ne bay na waaram ci yoonu Baye Fall, jëlee ko foo xam ne ñëpp xam nañ ko, waaye yóbbu ko foo xam ne ñëpp ñëpp xam nañ ko. Di ko ñaanal suñu borom dellu ko fay bu baax a baax. Di la nuyu, di feddali suñu kóllëre, di nuyu télé bi Sénégal 7, di wax ne journaliste yi bari xam naa leen, waaye def nga loo xam ne man ci yow laa ko njëkk a gisee ak sa groupe bi, mooy jóge Dakar dem Njaareem, fanaan fa ngir yaatal la fa maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi, ngir bëgg ñëpp xam, ñëpp jariñu. Maa ngi la ciy sant bu baax.
Kon gannaaw nuyoo gi rek dañuy dikk ci li nga xam ne rek moo waral jataay bi, muy bésub ku tedd ki di Cheikhul Khadim, nga xam ni ñu ngi koy waajal, taalibe di ko waajal. Tey boo ñu bëggoon a dikkal ci ki nga xam ni mooy Serigne Touba Khadim Rasoul, ci ban anam lay doon?
Waaw, sëñ Touba day boo xam naa ne dañ ci indi lenn rek, ndax it Yàlla dogal na fii nga xam ne bi muy tukki jaar na fa, ni mu jógee Ndakaaru ba ni mu demee Gabon, suñ boroom defal nañu taraas boobu jaar nañ fa, mu doon lu yéeme. Te damay faral di wax ne demuk sëriñ bi bu amutoon ñun xamuma fan lañ jëm. Loolu yëg-yëg la bu kawe ci man, ndax it alaaji sëriñ bi boo jaaree fi mu jaar ak nattu yi ak fañ ko yóbbu woon, Yàlla dimbali ma ma dem fa muy maa yomba ak lambar na, da nga xam ne sëñ Tuubaa kenn rek la. Damay faral di wax ne sëriñ bi li ma gën a yéem ci histoire am yépp alaaji, ba gën maa yéem, ba gën maa yéem, mooy keroog bi ko tubaab bi ne ko boo jullee ci suñ gaal gi di nga ñu tooñ, boo julli wutit di nga tooñ sa borom, te yaa waxoon ne doo tooñ sa borom, doo tooñ sa morom. Sëriñ Tuubaa doyloo Yàlla, naka jekk Yàlla la mos a doyloo. Bi muy dem ci ndigal la dem, moo taxit mu dem delsi, mu doyloo Yàlla. Damay faral di wax ne loolu moo ma gën a yéem ci histoire sëñ bi, ndax nit it doo ko jàpp ci sa coobare bopp ba noppi di ko tiiñal. Te tubaab bi foofu dañoo tiiñal Sëriñ Tuubaa ci yaa waxoon lii. Nit nag lu mu wax moom lañ koy xamee, waaye lu mu wax moom lañ koy weddee. Sëriñ Tuubaa nee na kere bi ñu ko waxee loolu, dafa jël deram ba Yàlla rekk tax mu sànni ko ci géej gi, Ngir maanaam julli waxtu boroomam woowu. Loolu yi te nee na ba ma jullee waxtu yi, suñ borom defaloon na ma yoon woo xam ne mënoon naa caa jaaree dem, waaye daa am loo xam ne moo ma tax a yëkkati, daa am lu ma yëkkati. La ko yëkkati nag, boo xoolee, Yàlla dogal na Conakry la njëkk a jaar. Ba mu jaaree Conakry, suñ borom def ca ne moom kat fi ñu ko jëmale moo ko gën a leer ni fi mu jóge. Xam na ne dina dem, xam na ne dina disal. Am na ko ko fekk ci bato bi ci biir Conakry, jox ko fa àddiya. Sëriñ bi boobu dëppagul de, demagul Gabon, waaye dafa wax ne àddiya yi sell danay bawoo ko fii ci dëkk bi di ma fekk si Touba. Daan ne bara ani laahu la daa Conakry min kulli jalibin ilal manakiri. Ba mu fa jógee ci ndimbalu suñ borom, man dem naa ba fa ñuy wax Grand Bassam. Grand Bassam, alaaji, lu yéeme fa am. Mboolem ku tubaab bi jàppoon yóbbu la ci géej gi, aller rek lañ def. Waaye bu ñuy màggal Grand Bassam, da ngay def na sëñ Touba rek lañ def, mu def aller et retour. Loolu nag yaakaar naa ne sedd na xol. Waaw, maanaam ñi ñu jàppoon ñëpp yóbbu leen, aller rek lañ def, waaye sëñ bi moom def nañ aller et retour. Kon yaakaar naa ne loolu sedd na xol. Boo fa jógee nga dem Dahomey, muy Cotonou, dem naa fa. Ñu ngi ko mi ngi wàccoon fi ñuy wax Porto Novo. Boo demee Porto Novo, dañuy wax ne sëriñ bi bi muy ñëw Bénin, dafa am parfum bu mu yoroon, parfum sikki. Yàlla dogal bi muy jub dëkk bi, mu génn ko di ci xeeñu. Tubaab bi gis parfum bi, daat koy fel. Waaye bi mu yegsee Gabon, bi mu yegsee Porto Novo di Bénin, soxna yi ci boppam ñoo ko teertu ak ay cuuraay ak ay parfum di ko ko jox. Tubaab bi remarqué ne ci lañ waxee ne sëñ tubaab loo koy aaye da koy gën a bari, loo ko yéenewul da koy gën a bari le. Loolu yaakaar naa doy na kéemtaan. Te loolu lépp, sëñ alaaji, ñoo ngi ci yoon wi di dem, yëggaguñ Gabon. Ci la leen woowee ba ñëw, mu ne leen ëllëg yi lu ñuy séddale ci dëkk bi, kenn du leen ci ëppale. Beneen ngay gis jigéen gu tabax kër ba mel ni palais, nga gis góor du am dara. Loolu boo demee Bénin, man dem naa Bénin ay yoon yoon. Boo fa jógee nag, ca la jaar Douala, dafa escale waaye wàccu fa, muy Cameroun. Dem naa Cameroun ay yoon yoon. Tey jii foofu fu mu jaaroon rek, ay këri sëñ Tuubaa ña nga fa. Loolu yaakaar naa ne yëg-yëg la boo xam ne man dama ko dund ci sëñ bi. Ba mu wàccee nag Gabon, foofee ca Libreville, Yàlla dogal nag ca Port-Gentil mbug, maanaam coono yiñ ko njëkk a teg, ña ngi ko tegee Libreville. Coono yoo xam ne tey jii boo fa demee, buñ la ko nettalee nga yéeme. Sëñ bi sax santal na boromam, daan ne maa ngi sant Yàlla ci 13 officier yooyu nga xam ne kenn ku nekk jëloon na fetalam ngir bëgg ma faagaagal ca bis boobee di bisu talaata. Tey jii boo demee Montagne Sainte, garab gañ ko takkoon yeewu ko fa ba mu dëgër, moom Serigne Touba, mu doon lu metti, doon foo xam ne boobu wax nañ ne kenn nekkul foofu, ay xur la ak i montagne. Montagne Sainte sax lañ ko tuddee. Tey jii Yàlla dogal na taalibe yi jënd nañ terrain ba ci 33 millions, def fa jumaa joo xam ne mat na 1 milliard. Di ñaanal Cheikh Amar ma nga xam ne moo féete woon foofa ca Gabon, ñu koy wax Cheikh Amar Gabon, lam ca def Yàlla na ko suñ borom fay. Nga xam ne barab boobee tey wax nañ ne fañ yeewoon sëñ ba, garab ga moo doon teen ba nekk ci biir jumaa ja. Taalibe yi wax nañ ne ku am njàq boo fa ñëwee, boo ñaanee sa aajo faju. Man wax nañ ma ko fa Gabon, dem naa fa ñaari yoon ba ci 2019 bi. Kon liñ ko njëkk a def mooy foofu. Te bañ ko fa yóbboo, yóbbuñu, joxuñu ko résidence, joxuñu ko dara. Dañ ko yóbbu woon ca centre ville ba tey fañ def Lowomba, fañ ko denc ca rond point ba, ba ko foofu. Fa lañ ko doon fekk sax di ko siyaare, di ko jox ay xéewal. Sëriñ bi di ko gas, di ko suul foofa ca Gabon. Wax nañ ne fa mu doon suul xaalis ba tey mooy seen ministre des finances. Loolu yaakaar naa ne doy na. Te booba demagul Mayomba, grand mosquée ba fa nekk fa la daa jullee. Tas fi sëñ bi daloon ak fi sëñ bi ak fi ñu def grand mosquée bi ñoo jàkkaarloo. Kon man am mën nañoo wax ci yàqin na grand mosquée bu sëñ Tuubaa sax foofu la sëñ Tuubaa njëkk julli ci Gabon. Grand mosquée bu Libreville fa la sëñ Tuubaa njëkk julli, ndax wax nañ ne fi sëñ Tuubaa daloon, boo demee bañ wax la ko, ak fi nga xam ne mooy grand mosquée bi, daanaka matut 20 mètres. Foofee nag bañ fa jógee, ñu mu jaar Port-Gentil, maanaam yaa ngi dégg ñaan Kabla Bissa, foofa la jaar. Man Yàlla dimbale na, dem naa Kabla Bissa, nga xam ne ba mu fa jaaree, wax nañ ne wàccu fa, dafaa jaar rek daal di jàll. Ba mu fa jaaree nag, ca la dem nag Mayomba. Mayomba nag doon loo xam ne képp ku fa demul munoo xam la fa ne, ndax boobu waxuma laa ay yoo, waaye ay matt ñoo fa nekk foofu. Matt yoo xam ne wax nañ ne tubaab bi ko doon faj, kuñ matt 1902 la nelaw, te 1902 la fa sëñ Tuubaa jóge ñëw Sénégal.
Kon diirub lam fa nekk lépp mën nga ne matt yaa ngi koy matt, te mësta wokkatu, mësta xasanu, mësta deltu ginnaaw. Foofeet nekk na fa 5 at yoo xam ne fa la xamee, fa la ñëpp xamee ne sëñ Tuubaa mi ngi Gabon Mayomba, ndax Lambaréné moo gën a jege, mais Mayomba moo gën a sori. Ndax ko dafa wax ku ñuy wax Ablaye Ndour la gis ne ko muy wax wolof, loolu ab genre interprète la woon. Ablaye Ndour man am na sëtam yoo xam ne ñoo ngi dëkk ak man fii Thiès ci Madina Fall. Ñoo nettali nañ ne sëñ Tuubaa sax rek bi mu ko déggee muy wax wolof dafa kontaan. Mu ne ko ana kooku? Mu ne ko mën a Ablaye Ndour. Mu ne ko ana foo bawoo ko? Mu ne ko maa ngi bawoo ko Ndar. Mu ne ko ndax sama taalibe ba fa nekk xam nga ko, Ibra Fall? Mu ne ko xam ma ko waaye dégg naa ko. Sëñ Tuubaa daal di bindal boppam leetar ne ko boo demee nga joxal ma ko. Kon yàlla tamit defal na tawféex Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne moo gunge woon sëñ bi bi muy dem yóbbul ko ay bagaasam ci gaal gi. Ba sëñ ba demee tamit leetar ba njëkk a jóge ci moom ñëw fii Sénégal ci ay loxoom lañ ko teg. Ci la ñëpp xamee ne sëñ Tuubaa mi ngi Mayomba. Waaye sëñ bi moom def na 5 at yoo xam ne kenn xamul fu mu nekk. Foofeet mbugal moo xam ak moo xamul mu kenn xamul sax def nañ ko fa. Ndax fa la daa demee wiir wiir, fa la daa demee fépp foo xam ne tey ci gox-goxaan yooyu ñuy wax forêt de Congo, forêt Crasse de Congo, ku ne xam na ko. Kon yàlla dogal na loolu noonu ay coono la yoo xam ne kenn xamu ko, waaye dafa suñ borom moo ko defal ndam li nga xam ne muy ku mën a muñ. Xam nga loolu ñaan képp koo xam ne muñoo doo xam bànneex ba. Muñ gi ko suñ borom defal ba mu xam ne nattu yi kat ay nattu képp la. Foofee ca Mayombaat ci la ko suñ borom xamalee jumaay Tuubaa ji, ndax dafa bëgg a julli. Ñun fa la ñuy nekk bu ñëwee Mayomba, ñu ngi nekk fi sëñ bi doon samp bantam yi fañ ko fañ ñu wax na foofa la, ndax dafa samp ñeent bant ngir def ko màndargay juma. Tubaab bi ñëw daal di jël bant yi sànni. Sëñ bi mer ca lool ba xëqante ca ak ñoom. Sëñ borom feeñu ko fa ak yonent bi ne ko muñal, dinaa la may ñaari juma ci Sénégal, benn bi ci Njaareem, benn bi ci juma, benn bi ci Touba. Moo nekk nii tey. Kon jumaa ja ca Mayomba lañ ko may. Ba mu ñëwee tamit tabax na jumaay Njaareem ba teg ci bëtam, mu ne jii de noppi na ba ngeen teg seen bët, ji ci des nag mooy jënee Touba, ku ci feeñ dootoo nëbbu. Moo wax tey soorool bii Cheikh Amadou Fadal def ko nii mu ko def, tuddee ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu doon yëg-yëg boo xam ne sori na ci man, doon yëg-yëg boo xam ne mënu ma la koo wax, ndax sëriñ bi fi mu jaar képp ku fa jaar yàlla fay na ko fay goo xam ne foo fi nekk, daayira boo fi nekk ñoo lay jox lekk, ñoo lay jox naan, doo fay ndox, doo fay courant. Te loolu lépp li sëñ Moussa Ka wax ne ndagonte nag demam gi billaahi wolof ak nasaraanu kon ñëpp dem niraani. Kon sëñ Tuubaa yëg-yëg la boo xam ne boo génnee ba ñëw Mayomba nag mën nañ faa nettali lu bari bu ñu ko temps bi mayoon, mais dañuy tënk ci yii ma la wax rek. Ndax jumaay Tuubaa ñu ne la fan lañ ko sëñ Tuubaa, fan la ko suñ borom maye ba feeñu ko fa, ak ju njaareem ñu ne la mooy Mayomba. Mayomba googu tamit wax dëgg yàlla sëñ bi natt bu ne am na ko fa, ndax nee nañ ko fa coppet bis yóbbu ko doj woowu ñuy wax wiir wiir. Tubaab ba ko fa yóbbu woon ba mu ñëwee fa mu jëlee woon sëñ Tuubaa fa la ko fekkaat. Tubaab bi daa daal di xaru. Tubaab bi bi mu ñëwee fekk sëñ Tuubaa toog Maayo fi mu ko jëlee woon daa xaru. Foofa nag la fa jëlee sëñ bi kenn xamu ko. Foofa la ñuy wax doju wiir wiir. Waaw, wiir wiir googu nag boo gisee ñuy wax doj wa, ñu soxor ñoo fa dëkk, ñoo xam ne ku leen jub sax ñu faagaagal la. Moo tax tubaab bi doon ko wax wiiree. Wiiree boobu mu daa wax naan wiiree ci doj wi, moo tax ñuy wax sëñ Moussa Ka di wax doju wiir wiir. Wolof moo wax wiir wiir, mais tubaab xam nga li muy wax wiiree. Kon loolu moo tax ba ko fa tubaab bi yóbboo, moom la ko fa jëlee moom ndimbalu suñ borom lu ñëw fekk ko fañ ko fekkaatoon, tubaab bi daal di xaru. Ñu ne ko dañ ndax yóbbu woo ko, mu ne leen kii kay yóbbu naa ko ba mu yegg. Ba mu ñëwee fekk sëñ bi fam ko jëlee woon. Mu doon ay xeeti ndimbal yoo xam ne Jaalibatu Maraaxib bi ci xasida yi wax nañ ne fa la ko bindee listixaar mbiram. Jaalibatu Maraaxib bii mu bind da koo bind ba noppi daal di listixaar, daal ne maa ngi laaj sama borom ne li may ñaan bu dee nangu na téere bii bu mu tooy, bu ko dara jot, bu dee nanguwul nag na tooy xëpp. Ba mu ko bindee dem sànni ko ca dex gam dendal, ndax sëñ bi fi ñu ko jënd saaru il la, mais ilu dex la. Booy jaar foofu di dem ci sëñ bi ab saaru pont ngay déglu sëñ bi ndax.